Àndaat ak yéen jataay safar yi nga xam ne dañ koy waajalee màggal Tuubaa gi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Ñi ngi nuyu mbooleem jullit yi, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk, di ziyaare bu baax al xalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala may ko fan gudd ànd ak wér-gu-yaram ba naalim naala lislaam ak yoonu murid meegale yépp ñaanu ko ak moom. Di ziyaare bu baax it njiitul barab bii ñu nekk di Sëriñ Moustapha Diatara, waaye noonu lañuy ziyaare Sëriñ Bassirou Diatara mi nga xam ne moo jiite commission scientifique bi ak ñim ko àndal ci di waxtaan ak a tànn thème yi nga xam ne moom lañ war a waxtaane ak mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom ñooy méngoo di ko jàllale ci barab bi. Tey nag, comme niñ ko baaxoo xamee rek, dellu siwaat nañ ngir àndaat ak yéen beneen jataay ak keneen ci boroom xam-xam yi dëkk bii di Touba, doon ku ñu xam, koo xam ne ràññetle nañ ko ci jataay yu mel nii, muy Sëriñ Xalil moom Sëriñ Moustapha Absa Mbàkke, di sëtub Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru ak Sëriñ Saalihu Mbàkke, doon koo xam ne gëstukat la, bindkat la, waaye ku ñu ràññetle ci waxtaane thème bu mel ne thème bii nga xam ne moom lañ ko jox tey, mooy ayna nahnu min kitaabaati as-Shaykh al Xadim radiyallahu anhu, ñun fan lañ toll ci mbindi sëriñ bi. Thème boobu moom lañ ko fas yéene jox ngir mu war koo ànd ak ñun. Xam naa ni ko sëriñ bi programme, dana am benn ard, benn gaaral boo xam ne moom lay def. Su gaaralee ba pare nag, am na ay laaj yoo xam ne mbokk yi nga xam ne ñooy gëstu ak jataay yi ñor leen, ñoom bindoon nañ ko, yónnee ñu ko. Su ko defee ñu tànn ci laaj yooyu laaj yu ci mën a jàll, ñu jàllale ko. Kon Sëriñ Xalil, ñu ngi lay ndokkeel, di la jéggulu ci coono yi, ku ne xam ne ne xat-xat yi nekk ak yépp, waaye lu lépp danga koo bàyyi ngir ànd ak ñun jataay bu am solo bii. Ñu lay jox kàddu gi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala leeral sa dënn, leeral sa làmmiñ, ba li nga bëgg a génne ngir jariñ ko nit ñi fi teew, suñu borom jàppandal ko. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu dëgmal, muy màggalu Tuuba. Nuyoo boobu ak ziyaar bi nag, ñu ngi ciy jiital alxalifatul aam li taifa al muridiya, mooy Cheikh Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te àggale ay sembam yépp. Di toftal ci nuyoo bi Sëriñ Moustapha Jatara mi nga xam ne moo nekk ci boppu béréb bii ñuy waxtaane, muy Daaray Kaamil, ak mbooleem doomam yeeg rakkam yi mu àndal nekk fii, ñu koy jàppale ci liggéey bi, tàmbalee ko ci sëñ Basiiru mi ñu fekk fii léegi ak sëñ Ousseynou, ñooñu yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di rafetlu liggéey bu baax a baax. Mu mel ni sëriñ Mbàkke, yow itam ñu ngi lay toftal ci nuyoo bi, ni nga ko waxee léegi. Loolu xasaayit dafa bokk ci yi nga xam ne dafa bokk ci li ñuy wax xayaat yawmiya, loo xam ne dañ koy dund bis bu set. Murit bu nekk soo xëyee da nga am loo xam ne da nga koy jëfandikoo ci xasaayit yi. Kon mu mujj mel ni li ñuy wax ndox ci nit wala ñam ci nit. Mu mel ni itam xasaayit yi dafa bokk ci ñett yi nga xam ne sëñ bi da ko waajaloon ngir ñu di ko wuutu ci defar. Moom ci boppam daf daan defar, di ko def ba mujj Muy jël ñam defar ba ñu defaru, muy jël ay nit di leen jox ñuy defare. Nit ñooñee muy jël di leen dafa yebal ay nit, ñooñu wuutu nañ ko ci defar gi. Ñi nga xam ne itam xasaayit ci boppam dafa bokk ci loolu. Wax na fu bare bari wax ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Kon dana ko wuutu ci di ko tërbiyaal murid yi, waaye dana ko wuutu it ci di ko xamalal murid yi, ndax lim fi bàyyi ci ay mbind day ñaari, buñ ko doon xaaj ñaari xaaj la. Xaaj boo xam ne ci wàllu xam-xam la jëm, ak xaaj boo xam ne ci wàllu luy tërbiya xol la jëm. Loolu suñu xoolee hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi yaali bi zikri ma salaati wa bil madhi, benn xàbbu wi mooy téere xam-xam yi. Hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi, aqd mooy ima, mooy tawxid, mooy xam-xamu mi wéetale Yàlla. Tasawuf mooy ni ngay sellale sa jaamu, fiq mooy ni ngay jaamoo Yàlla. Kon partie bu njëkk boobu, bayit bu njëkk bi mooy téere xam-xam yi nga xam ne mooy yim taalif bàyyi fi. Ayaali bi zikri max salaati yow bil madhi mooy azkaar yi nga xam ne moom lay def nag ci xasaayid yi ak tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci moom ak wax xéewal yi ko Yàlla may. Kooku mooy pàcc bi nga xam ne moom la mooy liy tërbiye xol, mooy li nga xam ne des koy jàng di ko yëg ci sa xol. Donte bële itam boo koy jàng da nga ko yëg ci sa xol, waaye day njëkk a jaar moom ci sa xel, day laaj nga xam ko mu doog a jeexital ci yow. Tasawur su xaar mënoo ko jékki-jékki rek, wala Jawharu Nafis wala Masaalikul Jinaan nga tiim ko di ko durus di mokkal. Kooku daf koy taalif ngir ñuy jàng di xam li muy wax di ko jëfe. Waaw, yi ci des nag mën ngaa bañ a xam li muy firi te muy jëf ci yow. Mu mel ni boobu mu mujjee wax te mooy bi nga xam ne dafay tërbiya, muy salawaat yi ak daax yeeg yu mel noonu ak azkar yi. Boobu boo xoolee moo ëpp yi ci des, lim ci taali téere yi mu fi bàyyi ci lu mel noonu moo ëpp téere yi fiq yi ak téere yi tasawuf yu mel noonu. Li ko waral it xam naa ne ci bàyyi ay na xel ne ginnaaw luy defarale te jamono bu nekk nit ñi dañuy gën a bari li gën a aajoo yu mel noonu, moo tax mu waajal ci loo xam ne fii ñu toll boo xoolee sax moo ëpp li mu fi bàyyi ci téere xam-xam. Tey fi ne li muy bari bari loolu yi, maanaam wax na ne li mu suul moo ëpp li nga xam ne xool na ko, nee na natt naa ko ba bu wër ma ne Yàlla nongul na ma ko, waaye xam naa ne su ma ko génnee am na ci ñoo xam ne du xaj ci seen bopp wala danañ ko wedd, te buñ ko weddee mu lor leen. Nee na ma jël ko denc ko. Nee na loolu nga xam ne daf ko suul, yenn yi mu def ko ci ay yooyu moo ëpp yi nga xam ne moom lañ gis nii fi mu ne. Mu mel ne pàcc bi ma wax ni muy xasaayit yi, muy bi nga xam ne mooy yu mel noonu nga xam ne moom la ñuy tudde xasaayit yi. Loolu boo xoolee li muy wund muy madamin yi, ñaan bari na ca lool. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum, ñaan suñu borom a ko santaane. Mu mel ni itam noonu mu ñaane ba Yàlla may ko, moo tax nga jël la mu doon ñaane di ca ñaan yow it, loolu dafa gën a wér. Ndax dama koy misaal ci fi ne ku demoon dem ambassade Amérique ñaan visa ba am, sa morom mi bëgg a ñaan yi nga woon ko ni yoon wi nga jaar, biñ ma laajee nangam laa tontu, nangam laa def. Loolu kooka dana daal di rafet njortu moom it ne bu jaaree fa nga jaar da nga am, dana am loolu nga am. Moo tax sëñ bi fi mu ñaane ak li mu liggéeyee Yàlla ba am li mu am, loolu it jël ko, moo tax mu bàyyee ko ñi fi nekk ci ginnaawam ngir ñoom it ñu jël ko di ko jëfandikoo. Sant ci la bokk, fazkuruni ashkurkum washkuru li wala takfuruni. Salaatu ala nabi ci la bokk. Nee na matxuka yaa xayral baraaya mulki, suma salaatiya alayka milki.
Tagg la mooy sama nguur, julli ci yow nag mooy li may may li may am milki. Salaatan wa salaaman wa barakatan tahabuli biha saadatan. Waaw, léeg-léeg mu ne salaatan xataa la tan xataa la tabqa salaa wa sallim alayhi xataa la yabqa salaam. Nga xam ne julli gi da koy matale matalin wax ne ba bu ca aju ca loola bu ca dara des, moom la koy defee. Bokk na ci yooyu mat dafa mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dafa dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taggu sëriñ bi neex ko lool, mu di ko yëkk. Ni nga xamee ne géer yi am na ci ñoo xam ne seeni géwél yi leen di tagg, am na ci ñoo xam ne seeni tagg yi leen seeni géwél di tagg, benn géwél ab taggam dalay dàqal tagg ñi ci des ñëpp, ndax wax yi wa muy wax ak yow ak rafetuk wax ja ak na muy la muy wax na muy dugge ak na muy dëggoo. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam ñi koy tagg daf ci am yu mel noonu. Bi mu fiy nekk am na ci ñoo xam ne ku ci mel ni Xasaan ak ñu mel noonu, nga xam ne bu ñu waxee ni muy jeexitale ci moom, naka noonu ginnaawam itam sëriñ bi Yàlla daf ko may loolu ci moom. Moo tax nee na isam tadaxtu qaala qul wa atni bi fii xidmati fii safari wa tunubi. Nee na su ma taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy moo naa ma waxaatal te yokkaat li nga wax. Xul wa atni bi, atni itanaab jàng ngeen ko ci bayaan, mooy li nga mooy safaanu gàttal, bul gàttal, na gudd. Ngeen ne su may tagg yonent bi loolu la ma yonent bi di wax. Isam tadaxtul muntaqa shujaa saaqa li gayri badani aw jaa. Mujj na tagg yonent bi ay garab la ci moom, da koy saafara métit wu mu yëg ci yaramam sax bu tagg yonent bi mu deñ. Loolu moom gis nañ Busayru loolu daloon na ko bi mu paralysé, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida burdu googu ak nam ko feeñoo laal ko mu wir. Kon loolu sëriñ bi firndeel na ko. Nee na bu taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na lu newoon ci moom ci ay métit ci yaramam, nee na dafa lépp day dañ ba set wicc ci yaram. Bokk na ci yu mel noonu wax ak nasaraan yi, muxaatabatu nasaara, maanaam ci di leen delloo ci dëgg ak di leen wax ni ñu war a wéetale Yàlla. Dañuy wax ne afdalul jihaadi kalimatu xaqin inda sultaanin jair. Waaw, jihaad yi bi ci gën mooy ku nekkul ci dëgg di ab buur wala mooy borom ndomb ak tànk gu mag nga wax ko dëgg. Nee na loolu mooy jihaad bi gën a kawe. Moo tax loolu dafa bokkoon ci yim daan liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne boo xoolee xasida yi sax am na ci yoo xam ne ñëpp xasida jihaad yi la. Xasida jihaad yi boo xoolee li tàmbalee ci biir géej gi, fukki ati géej gi, maanaam juróom-ñetti at yi ak ñaari ati gànnaar yi, bi mu demee gànnaar ñaari at yu njëkk yi ci atu mujj moom foofu la jihaad ji jeexe. Nga xam ne fulkul masoon bi ñuy wax mu ne na mooy muttimul xasawaati, man jaxal fulki muttimal xasawaati fan jaxal, moom mooy kii mooy moo tëj xeex bi. Loolu itam ci xeeti xasida yi la bokk. Yooyu yëpp nag dañ ci ñëw ci kanam. Bokk na ci lu mel noonu waxtaani xéewal yi ko Yàlla may, at-tahaddus bi ni'am, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Lu la Yàlla defal ci ay xéewal wax ko. Cheikh Ibra Fall daf daa wax naa sant bu nu ruut ak bàkku rek des na. Moo tax sëñ bi ne zafirtu wa bil alaayi inni muhaddisun, damaa am li ma doon wut ci ay xéewal moo tax ma di ko nettali. Qultu wa qasdi shukru fi dóori azmuna, maa ngi wax waaye samay wax li ma ciy jublu mooy sant rek. Bokk na ci yu mel noonu jéggulu Yàlla, istigfaar. Loolu bari na ci boo xoolee xasida googu taxmis istigfaar la, ak yeneen yu bari yoo xam ne yu mel noonu la wax fir li cheikhihi wa cheikhi cheikhihi wa cheikhi zaaka cheikhi suma cheikhihi. Xasida gi mu njëkk a taalif nag nga xam ne moom la njëkk a def ci ak xasida boobu sëriñ Maamor Anta Sali mi ngi fi, mu ne ci ronam di jàng. Xasida ga moo nekk nii: ayaa man baxal ahkaami Yaa xawsa dillili yaa xarmu yaa naamuus yaa xutbu yaa xutba zal jiili lanaa xuz madihan misla dabsin mu dagdakin bi sukkurin wa raaxin xayra qawlil abatili. Dem banaa ko sa usni alayka al yawma madaxan musayyaxan bi xamdin wa ridwanin wa sukkurin wa tabjili fa anni jazaaka llaahu dunyan wa fi gadin jasaan yuqirul ayna fi kulli maamuli wa abqaaka dahran xaakiman li ibaadihi li annaka tubdi alxaqa min gayri tabdili. Xasida gu gudd la ma cee indi loolu noonu rek. Loolu mooy gim njëkk a def ci di ci tagg sëñ Maam Mor Anta Sali. Bu njëkk moom sëriñ bi daf doon def li ñuy wax mébét ci mel ni Kaxbu ak Busayru. Ñooñu wax naa léegi ci ñi mënoon a tagg lañ bokk, ñi mënoon a woy lool. Kaxbu, waaw, Kaxbu bari xam nañ ko, Busayru salika. Moo tax bu njëkk daa wax naa Kaxbun wa Hassaanu wal Busayru qad baraon wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Mu ne Kaxbu moom mu ñuy wax de ak Xasaan ñoom raw nañ seeni wooy nag, kenn ku ne ci ñoom ay secret nga ci ak i leer nga xam ne daf leen daan maanaam mel ni ñoom, bëgg a mel ni ñoom bu njëkk. Mujj mu ne aslamtu wajhi ilayka al yawma za xidamin liman gadawtu lahu ka'ban wa xasaana. Maa ngi jox sama bopp Yàlla mi nga xam ne boole ko nag di liggéeyal yonent bi mi nga xam ne léegi mujj naa doon am Kaxbam, doon am xasaanam, maanaam dem naa ba mel ni Kaxbu léegi, mel na dem naa ba mel ni xasaan. Mujj mu ne raditu anil mawla wa an xayri xalqihi wa fi matihi jaawastu ka'ban wa xasaana. Maa ngi sant Yàlla di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne bi ma koy tagg di ko tagg bu mujj ma dépassé naa Kaxbu ak xasaan léegi. Waaw, mujj na dépassé leen. Mu mel ni daal ku nekkoon ci ginnaaw ñaari oto yu jiitlante woon, benn bi klaxonné bi ci kanam, mel ni li ko bëgg a doublé, muy daw mu yàgg mu làng ak moom ba mujj mu doublé ko jàll. Mu mel ni suñu xoolee xasaayit ni ñu koy jëfandikoo ci jamono ji ñu toll, day mel ni daanaka du génn ñeent yi wala juróom yi muy bëgg a wax. Am na ñoo xam ne dañ koy bind, am ñoo xam ne dañ koy li ñuy wax durus, am ñoo xam ne dañuy déglu xasaayit, nga xam ne da nga yor band yeeg ay kii di ko déglu, wala boo dégg kuréelu jàng dem fa di déglu. Am ñoo xam ne dañuy jàng ñoom, am ñoo xam ne it dañ koy jël di ko denc, maanaam li ñuy wax waaw barkeeloo ko, yor ci lu baree bari nag. Moo tax woykat ba ne na nga fonkit durus xasaayid di sëñ bi, di ko dégloo ko jàng ak di ko màggal. Mu mel ne lu ci nekk nag ci jamonoy sëriñ bi la tàmbale woon, dañ ko naan noonu lañ ko daan def ci jamonoy sëriñ bi. Bu dee bind gi, sëñ bi amoon na ay bindkat yoo xam ne ñoom lu masaani génn ci xasaay bi ñoo koy bind. Sëñ Masamba moo ci jiitu woon, moom lu mas a bind daf koy jox, bu ko defee su ko jëlee moom bu demee maas ko, bindaat ko, maas ko. Léeg-léeg bu ñëwaatee sëñ bi xool fi mbind mi yam mu yokkaat ci, ñoo xam ne moo koy bindalaat boppam. Léeg-léeg ci tàmbali bi mu bindaat ci leneen ci tarjumaan, yokkaat ci nangam. Loolu moom boo xoolee fegg yi sëñ Masamba daan bind, ay moom ay feggu la ko daan def sax, feggu yoo xam ne da koy dessin dessin yu rafet yoo xam ne mel na ni xam naa xarala gone yi sax ak muñ foofu fi ndax boo xoolee ni mu koy décoration yi mu koy def daf lay jaaxal lool sax. Sëñ Masamba, sëñ Moussa Alima Gueye ci la bokkoon. Sëñ Moussa Alima Gueye ku mënoon a bind la. Nee na sëñ bi nee na masque sax daf leen di jàngal niñ koy defee. Nee na masque lonk nii fi mu ne daf leen daan wax naan leen masque lonk cet li féete kaw nii ne dafa war a jub xocc, nii lay def.
Agsee bu fii buy lonkaati nii la def, nga xam ne cat li féete kaw ak li féete suuf ñooy tolloo te benn du ci dëng itam. Noonu la daan jàngale nit ñi maas. Nga xam ne moom jàngaloo na ko sax naxwu ngir masque yooyu mu man ko. Nee na bi mu njëkkee bindal sëñ bi jox ko ko, sëñ bi daf ko xool ne ko ah mbind mi ni mu rafete, daal di ci gis ay yàq. Ne ko xanaa danga naxwu bi dafa kiyagul? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal ca nàngam dafa jàng naxwu. Nga xam ne moom njàngum naxwum xasaayid yi moo tax mu def. Mu mel ni kii bind itam bokk na ci ñooñu sëñ Modou Lamine Gaye Jamooy, sëñ Amsatu Jaxate, waaw bari nañ daal. Waaw, nga xam ne couleur yi mbind yi sax dañ ko daan, lu ci nekk am na lu muy junj, lu ci nekk am na fu ñu ko war a def. Sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang radiyallahu anhu ma sama nettali nee na ma asmaau ahli badr, nee na original ba soo ko gisee couleur yu wuute ñoo ci nekk, waaye nee na boo xoolee tur yi ñi fekke woon xare Badar, nee na ci couleur yi da nga ci xamee ñi bokk ci awsu ak ñi bokk ci xasraj ak ñi faatu ci xare bi ak ñi rescapé yi, ñi nga xam ne ñibbisi na, ci couleur yi nga koy xamee. Nga xam ne couleur kon lu am solo ci mbind la. Su ko defee kookuy bind nag kon war na fexe xàmmee yooyu yëpp, te bindee ba noppi itam mu seet koo xam ne ku am xam-xam ci wàllu googu la, mu toppal ko mbind mi ñu doog koo mool. Loolu lu ci am solo la. Sëñ Masamba wax naa ko léegi, ku mënoon a bind la, ku rafetoon bind la te xam ay dessin ak yu mel noonu, waaye moom yëmul ci mbind mi it, njàngum yëkkati mi itam noonu la ci meloon, daañu ci ñëw ci kanam. Ci wàllu di taxawu ñi yëkkati ak fu mu gis ab jàngkat bu mën a jàng mu jël ko indil sëñ bi. Sëñ Amsatu Jaxate ci bindkat yi ñu ku mënoon a bind la moom itam. Muxaddamatul Amdaax bi boobu moom moo tax sëñ bi génne ko, daa bokk ci yi nga xam ne sëñ bi daf ko tëjoon denc ko. Waaye nee na moom benn bis dafa ñëw ci sëñ bi, nee na sëñ bi fekk sëñ bi téye Muxaddamaat, nee na mu ne ko Amsatu, mu ne ko ah, mu ne ko lii de Sàll bu baax ci ku mën nga war la. Waaw, Sàll bu baax ci ku mën nga war la. Sàll mooy aw fas, fas bu baax. Waaw, ku mën nga war de lii Sàll bu baax la. Nee na daa dem ma koy woon ma xool ko. Nee na mu ne ma ne ko ah bu ci ma fere yi mënoon a jot it de sëñ bi dana baax lool. Mais moom ne ah dama bokkoon ci ma jubloo suturaal de, waaye nag ginnaaw sàkk nga ko noonu mën nga koo jël yóbbu ko diggante bi nga xamee ne moom laay wax ko, diggante bi daal gàtt na, ne ko nga delloo si waatal ma ko, loo ca mën a mokkal rek muy seen muur, loo ca mën a mokkal. Waaw, loo ca mokkalul na nga xam ne daa war a génn. Nee diggante bi li muy gàtt gàtt, nee na ma jël ko fi di ko jàng di ko jàng ba bi ma dellusiwaatee daal di koy tàmbalee tari. Nee na Yàlla defal ma ci tawfeex ma tari ko ba ca arafu yaa, defe naa ci la jeex arafu miim. Arafu miim woowee nee na bi ma agsee ma tàmbalee nakk nakkal arafu ma, nee na bëy wu may nakk nakkal mu àggaleel ma ko ba xasida gi jeex. Nee na mu ne ma kon kat bés ni ko tey lu ci waaye jàngati na nga xam ne na nga bokk ak moom tiyaaba ci, ndax yaa sabab, yaa tax ñu jot ci. Loolu mooy sababu kii. Ku jegewoon sëñ bi la te bari lu ko sëñ bi daan xamal ci ay mbindam ak i secret. Xasida gi ñuy wax Muhammadu Rasulullahi bi ko sëñ bi taalifee gànnaar la ko taalifee, Muhammadu Rasulullahi ba ci fi saar wi jeexe, moom la ko jox ne ko demal bindal ma ko. Waaw, ne ko nag ci dana mën a àgg tey, xam nga suñu fitna ci. Waaw, bu la xasee bay bindloo moom balaa am jàmm rek li nga bind da cee jot. Mu ne ko xam naa ni ma ko bëggee bindee dana laaj ab diir, 2 fan ba 3 fan daal ko ma ko mayoon, xam naa ni ma ko bëggee dëgg-dëgg ci laa koy gën a mane. Mu ne ko waa baax na. Mu bind ko ba mu àgg, ñëw jox ko ko. Ñu ko joxee mu jël ko dugal ko ci benn jaafira, am na lu ñuy wax ak tóoj, mu aj ko ci kaw, ànd ak moom dem. Boobu ñi gànnaar, mu dem ba ci fi digg désert bi ci àll bi. Nee na ne ma waxal li nga bëgg, ma ñaan ko léegi léegi, Yàlla defal la ko léegi léegi. Nee na ma ñaan ko ñett. Waaw, ñett laa ko ñaan nee na keroog, waaye ñett yi nag daaw ko nu nga wax. Waaw, moo tax des koy lëm rek.
Yëpp day wone rek bindikat yi, maanaam mbind mi ni mu itteeloon sëñ bi ak ñi ko daan def, li ñu daan am ci sëñ bi. Sëñ Modou Lamine Gaye jëm mooy am na xasida gum ko doon bindloo booba mu aw wànneen dal ko. Sëñ bi yàkkamti xasida gi lool, fu mu ko laajee rek mu ne ko wànneen wi te mu àgg. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko neel wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur. Mu wax ko, mu waxaat ko ba muy ñett yoon, nee na mu ne ko jugal dem bindi ko. Nee na bi ma àggee daa mel ni wànneen bi mosuma dal. Waaw, yooyu yëpp di wane rek ittewoo gu sëñ bi ittewoon mbindam yi nii ak ñi ko doon defal ak ñi ko ci doon taxaw. Sëñ Saalihu mi radiyallahu anhu nga xam ne moom mujj ci ay doom, dongo yi ñëpp xasaay di moo leen ko daan bindal. Mag ñi nga xam ne ñoo fi des nii fi mu ne, ku ci farlu am nga xasida koo xam ne moo ko bind ci loxoom, ku ci mën a denc ni nga xam ne mën ngaa saytu ba fi ne nii yaa ngi mbindam. Waaw, moom ku ci ne xasida gi ngay jàng moo la ko daan bindal. Waaw, doog naa dégg benn bis ku fa ñëw ci ñiy bind xasaayid ni wan ko ay xasaayid yu mu bind falsifié ko, waaye sëñ bi daf ko xool mu yàgg mu ne man de ñii lii ñi ko man dama leen a ñee lool, ñi man lii dama leen a ñee lool. Waaw. Bu dee ci njàngum li ñuy wax durus, njàngum durus mi kiy jàng na góorgóorlu ba araf yi fere ijji gi rafet, ba mu wóor ko ne li muy jàng nii mooy ni ko sëñ bi bindee woon. Ndax loolu lu ci am solo la. Waaw, fexe ba li ngay jàng mu wóor ni mooy ni nga koy jàngee nii nii la ko sëñ bi bindee. Loolu nag ak fere ijji gu rafet moo ciy dimbalee. Nga xam ne ku ci Yàlla dogal sa fer ijji ci daara ji rafetul itam, nga bañ a am complexe ci jàngaat yi fer ijji gi ba mu wóor la ni maanaam li ngay jàng bu dee alxuraan bu dee xasaay nii la. Loolu lu ci am solo la. Suy jàng itam mu di ko jàng ci ak wéet su ko manee, bañ a ne ci mbooloo, ni nga xam ne zikkar rek ne ko sëñ bi jàngalee yu mel noonu yëpp nga di ko def ci sa wéet. Su ko defee boo demee ci Masaalikul Jinaan am na bunt boo xam ne teggi ni sikkar képp la fay yor, la fay jàngale. Sikkar loolu mu fa wax ci teggi ni mooy walaabul fii nii di ko jàng xasaay benn kii bi rek la. Bu ko defee wéet googu soo ko mënul, ndax jamono fi mu tolloog ni muy jatteeg ak xew-xew yeeg yëf yi, nga jël sa xasaay yóbbaale ko fooy dem, boo toogee jàng amul. Waaw, sëñ Moustapha Sy radiyallahu anhu, sëñ Moustapha Sy ñu bari xam nañ ko ci njàng xasaayit fi, masa dajeeg moom fii ci kër sëñ Saliou. Booba sëñ bi di am na naafile yu mu daan def ci bëccëg gi nii, nga xam ne da koy salaatu tasbih, ñu bari ñu fa daan dem miin nañ ko. Sëñ bi di naafile naafile gi yàgg lool, mu di ko xool ba mu yàgg mu ne al aarifu billahi iza lam ya'budillaha xalwatan abadahu jalwatan. Noonu la ko waxee. Itu Yàlla bu mënta jaamu Yàlla ci wéet, nee na faaw rek kon ci wéttali ko rek la koy jaamoo. Kon nit ki taalib bi bu mënta wéet ndax xaj na activité ak yëf ya, mu def ko ci mbooloom. Su ko defee wéet googu mooy tax nëbb gi li ngay jàng itam boo ko mënee di nëbb. Waaw, bañ a foo toll rek ñu xam ne xasaay sàngam ngay jàng, wala nangam yoon lay jàng, nangam bis sàngam, bis bu set nangam lay jàng, ku ko mën di moytu baax baax na. Ndax sëriñ bi nee na waxris alal ixlaasi wal ixfaai anil wara tumdax la dal jazaai fa julluma baana lahum minhu fala yaksur nafahu gadan is yujtala. Nee na góorgóorlu bu baax, xëral bu baax ci looy def Yàlla tax, sellal ko te di ko nëbb. Bu Yàlla taxee rek daanaka jur doo ko wax nit ñi. Waaw, ndax nee na mooy tax bu ëllëgee boo ko nëbbee, buñ ko muree bu ëllëgee ba nit ñi gis ko mu sakkan. Waaye nee nit ñi lu ëpp ci li ñuy gis di ko xam ci say yëf yu baax, bu ëllëgee njariñ li du bari. Loolu wax na ko. Fi ne boo seetloo maanaam nit compte banque am, Xam ko yombul de. Wala li ne ci compte banque bi, ah ndaw ko ndaay bokk xam liñ denc ci seen compte banque yombul. Te moo ne loola de li muy li fonk gaa kii ga donc tax ñu bari sax dañuy ragal ne bu ñu xamee ne nangam laa yor dañ may catu. Waaw, cat yooyee nag fii ni la nga cee ragal ca loola fii ni mi ngi ci lii, te lii sax moo gën a gaaw a yàqu, ndax lii moom yow ci sa bopp boo ko xasee yéem wala nga def ca nanga rek mën naa yàqu, te lee moom boo ko yéemee teewul ma nga fa ba tey. Waaw, moo tax kon lii moo gën a jafe sàmm. Moo tax lu ñuy fonk ci alal ak yu mel noonu di ko denc rek ak di ko saytu ak di ko nëbb, lii moo ci gën a yàlla. Bu ko defee itam ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi jàng xasaayit wala ñi ngi turus, nga bañ a xeeb li ñuy jàng. Yow jàpp nga ne li nga jàng nii moom ku jàngut lu ñu toll yaa ko man, loolu it di bàyyi xel. Waaw, ndax jëf yi takkuwul ci quantité bi, waaye ci qualité bi la takku. Maanaam na mu génne ci nit ka ak façon nit ka mu génne. Xam nga nit fi ne mën naa jëf kee jëf kii xol bi ni mu sete, li mu jëf tuuti waaye mu représenté jëfi kee lu bare bare ci kële. Yooyu moo tax nit ki yàlla rek moo xam. Waaw, innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Su ko defee itam yu mel noonu su ci nekkee njàng mi xasaayit dafay fóot xol, di ko xacc. Xol nag bu setee mooy tax ku suufaat yi di ñëw. Fi ne kiiraay yi dox diggante nit ki ak boroomam, taq-taq yooyu mooy tax yu baree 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 bari du ko mën di gis. Waaye su demee ba xol bi set, li ñuy wax kashf daf koy dikkal. Waaw, loolu nag kiy jàng xasaayit yi di ci góorgóorlu, di ci nab di góorgóorlu ba kii dana mujj buy boo loo gént ni nga ko gént nga koy gise. Yooyu li ñuy wax xor-xoral da ngay mujj di ko def. Waaye su boobaa itam nag li ma koy laabire mooy na xam ne dafa ne ci kaw yoon. Waaw, fi ne yooyu muy gis ay li ñuy wax panneau signalisation, booy dox ci kaw yoon ni soo jëmoon njaareem ci misaal, da ngay gis ci kaw yoon bi ñu ne nangami kilomètre moo ci des. Boo demee ba jub dëkk ba ñu ne nangam a ngi ci biir dëkk bi, hôtel a ngi fi, nangam a ngi fi, nangam a ngi fi. Information yooyu li nga nekk ci kaw yoon wi di dox jëm foofu moo tax ñu di la wax yi ci kanam. Waaye fi ne boo jaarutul ci yoon woowu sax doo gis. Moo tax kii kooku loolu mooy kii bi. Waaye nag bu mu tax mu jàpp ne àgg na. Waaw, ndax loolu da koy wan yem jëm rek, waaye àggagul nag. Soo koy gis nag daal di tàmbalee kii rek, yaa ngi mën nga gàllankoor. Su ko defee itam lu mel ni xaside yi nga xamee ne maanaam sëb sëriñ digal na la ko, day mel ni yépp sëñ bi digle woon na ko. Waaye nag yi ki lay say sayxul marab bi yi mu la tànnal yooyu moo war a jiitu yeneen yi ci des, moo nga war a jiital. Ci misaal boo ne woon Xelkom Sëñ Saalihu am na fanweeri xasida ak nangam yoo xam ne gone yi sas wi lañ ko tuddee, ñoom ñëpp dañ koy mokkal. Xasida yëpp it njaareem li ci ëpp ginnaaw géej gi la, yooyu dañ ko daan mokkal. Yooyu ñoom foofu loolu mooy seen priorité xasaayid. Waaw, su ko defee dafa mel ni li ñuy wax pharmacie rek boo xam ne boo duggee garab yëpp ñu ngi ci biir, yi faje yëpp ñu ngi ci biir, waaye nag doo sañ a dem rek coqati benn garab. Waaw, pharmacien bi moo naan la garab sàngam, fekk pharmacien bi am na docteur boo xam ne moo la xooloon ba ne la garab sàngam, nga dem pharmacien bi génne ko jox la ko, yooyu moo lay faj. Waaye du caagee ni da ngay tànn sa garab goo xam ne mu ngi kii. Garab googu itam bu la ko pharmacien bi joxee ni mu ko defee rek, am na ci yoo xam ne gis nga yaa man yarumu dafa kulli daa yi falaa tufaarix matlaba shifaa yi wadduma alayhi fil masaa yi wa sabaa. Gis nga suba ak ngoon ni ñuy waxee garab yi suba ak ngoon. Garab yooyu it fi ne da ngay gis yoo xam ne day nekk ci ay day nekk yu bare bare bari, benn paquet ñu gis ci doom yu bare bare bari, nga gis benn paquet ñetti doom nekk ci bii doom yu bari yi nekk di jar léeg-léeg 500 wala yi ba ñetti doom yi nekk di jar 5000 doos yi la. Xasaay yi itam fi ne takkuwul ci rëyaay beeg nangam nangam, waaye xaale bi ko sëñ bi taalifee ak lam ci dëxëñ foofu la takku. Da ngay gis xasida goo xam ne ay fukki bayit ak ñaar wala nangam mu ne tolloo naag xasawaat yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare, comme misaal saane ilaahi Sànni ilaahi mën na juróom-ñaari bayit, waaye gis nga lim ci wax. Kon xasida takkuwul ci rëyaay bi. Bu ko defee itam buy jàng xasaayit na fexe ba xasaayit yi nga xam ne toppaat nañ ko moom doon yu wér mu jànge ko ci, te bañ koo jàng ci ay nusxa yoo xam ne day bari ay yàq. Xasida jihaad yi yooyu ma doon junj léegi itam, maanaam bu ko mënee di ko xaw a moytu, bu dee kuy doo ko tàmbali moo gën. Ndax xasida yooyu Sëñ Mut Lamin Jóob Dagana gis nga mi ngi junj ci Riwaawu Nadim foofu xasida googu rabbana axrijna min hazihi alqaryati zalimi ahluha, nee na ku koy jàng na ragal Yàlla ci bum ci ñaan Yàlla kenn, ndax xaale bi ko sëñ bi defee bu ku koy jàngaat day répercuté ci moom. Am na koo xam ne daf doon jàngal moom, kooku moom ko nettali, nee na sëñ Abdou Lahad la doon jàngal siin diidi, nee na ma jàngal ko siin diidi ba mu jeex, ma tàmbali yaa jumlatan qad sallasu bi dalaali, mu ne ma déet déet, baax na baax na baax na, nee na mu ne ma yemal foofu, baax na baax na baax. Nga gis ni ñoom loolu ni ñu ko waggare ak ni ñu ko. Bu dee ci wàllu déglu gi moom itam, déglu xasaayit waxoon naa léegi ne ci yooyu la bokk. Kiy déglu bu ñuy jàng li ci gën mooy na bañ a wax, ndax xasaayit ñi ko tànq ci alxuraan, wa ida quri'a alquraanu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Gis nga noddu, bu ñu noddu dañuy ngi tekk déglu li wax li kii noddu yi wax, bu daanee nga daal di jàng ñaan gi. Sëñ Saalihu dégg naa ma nettali ne am na benn bis ñuy noddu, am soxna su toog ci wetu sëñ bi, nee na sëñ bi di xikaaye nodd gi, nee na muy wax rek, nee na bi sëñ bi nodd gi daanoo, sëñ bi ne ko xanaa xamoo ne nodd ñuy wax day waral sukuraat su metti. Nee na mu ne ko Mbàkke mënoo ma ko woon a wax, mu ne ko ah bu ma la ko waxee bokk ci kon. Moo tax bu ñuy tudd Yàlla wala ñuy jàng alxuraan wala ñuy jàng xasaayit, dañuy kooku Yàlla ñi ngi bàkk, ñi ngi koy bàkk, dañuy bëgg nag dama day bëgg nag ñëpp déglu ko. Xam nga fi mu ne buñ la doon tagg ci mbooloo fi mu ne boo xoolee ki ñu tagg fi mu ne moom du bëgg kenn waxati, di bëgg ñëpp yi déglu rek. Waaw, kii ñu bàkk ci mbooloo fi mu ne bu sañoon mbooloo mi ñëpp di naan tekk ngir ñu dégg li muy wax. Bu ñuy bàkk Yàlla yi noonu la koy bëgg. Moo tax ñi daan wax bu sëñ bi jàng xasaayit ñiy wax, sëñ bi daana leen ci artu ak di leen ci wax yu bare bare ci yoo xam ne buñ bàyyiwul wax ji mën na leen ci fekk. Kon kiy jàng xasaayit na moytu fo ak di yëngatu ak di fecc ak ay caaxaan. Su dee koo xam ne itam dafa Yàlla daf ko nattoo muy daanu jël, bu ñuy jàng na xaw a beru, xaw a dànd nit ñi tuuti, bañ a sës ci nit ñi. Waaw, ndax léeg-léeg it nga gis ku daanu ak xaw a am kum dendal loo def am na mu ko def. Gisoon naa ko foofu ci koo xam ne njàng mi dañuy déglu njàng mi neex lool, waa ji daanu rek daal di mbëkk ki mu dendal ci faar gi la ko xam naa gaay xaw na koo gaañ. Waaye waa ji mujj mu ne am na ci jël yoo xam ne daanaka xam naa daanu daanu rek la, waaye xam nga lu mel noonu day bàyyi xel. Bu ko defee it fi ñuy jàng xasaayit ñuy moytu góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo, ndax lu sëñ bi bañoon la, te ginnaaw lu ñu koy defal la, li ko defee na mu ko bëggee moo gën. Sëñ bi ni mu amee woon ay bindkat ni la amee woon ay jàngkat ñuy jàng yëkkati. Yow sëñ Ibra Buuba Faal ci la bokkoon, sëñ Masamba moo ko indi woon ci sëñ bi. Waaw, xisa bu gudd la, damay bañ a guddal, waaye moom moo ko indi woon ci sëñ bi. Boori got la dëkkoon moom, defe naa ñi ko jiitu ci jàngkat yi sax bariwul. Waaw, façon daaj yi mu daan jàng yëpp sëñ beeg ko daan jox. Waaw, am na nu ko daan joxe ak tegtal yi mu ko ci daan jox. Waaye air yooyu daal nga xam ne mooy sëñ Masamba yi original yi ci sëñ bi la jóge, te sëñ bi it moo ko wax Ibra Buuba Faal da ko demal barab sàngam déglu nangam, mu déglu ko capté ci air yi di ko jàng. Sëñ Mayib Géey moom ndaam la nekkoon, daf daan ñëw bu def bu ñëwee njaareem léegi fekk air yooyu génn, Moom ci sëñ bu ko dégloo, bu demaatee ndaam indi ko jàng ko foofu, bu ko defee ñu ne may indi na daaj bu bees, may indi na daaj bu bees. Ba mujj nag sëñ bi daf ko faa mujj téye njaaree, mu nekk fa di jàng nag moom Yuusu, moom kii sëñ Mayib Géey. Waaw, ndax boobu sëñ bi dafa am xasida guñ doon jàngul gum soxla woon ku ko mokkal, muy ama daksasin. Mag ñi kenn mokkalu ko ci, moom mu fekk mokkal na ko, mu jug jàng ko. Weneen yoonaan mu ñëw àndaat ak sëñ Masamba, sëñ bi laajaan même xasida ama daksasin mu mokkal ko, sëñ daam ne ko kon te nga ko fee wartee Mbàkke mu nekk fi, ko defee di jàng, looloo ko fa bàyyi moom. Li nga doon wax ci njàngum jigéen ñi, mawaahi bu fi ne bi ko sëñ bi kiyee, ñoom bokk nañ ci ñi ko njëkk a jàng. Moo tax ma ne leen loolu, ma ne waj xale mi ma tataxannaa biha luxuurul xiinu, loolu kon mooy lii rek dañ daan jàng ñoom. Waaye nag njàng mi dafa am foo xam ne fa lañ nekkoon, nekkuñu du njàng ci biir kër, biir góor ñi, seen biir kiis la ñu nekk jàng, fa la ñuy beru di jàng. Léeg-léegi sëñ bi dana fa ñëw déglu leen, ñoom waa këram rek la ñoom. Am na ku jox soxna Awa Jóob, moom moo ma ko doon nettali, moom bi mu fi jógee yàggul. Nee na soxna Aminta Jobbe moo leen jiite woon. Waaw, nee na bu ñuy jàng, su ñuy tëj xasida gi, maanaam bu ñuy tëj njàngum kuréel mi, ref ximtidaahiya lañ ko daan tëje. Waaw, ref ximtidaahiya. Nee na booba tey bala ñoo reer dañuy jàng xasaayid ba noppi doog a reer. Nee na booba moom gone la, soxna Aminta Jobbe mi moom moo nekkoon bàjjala, moom la nekkaloon. Waaye nee na ñun gone yi bu ñuy jàng da ngay dégg ñu naan waa ribaguñ ba tey, rib ximtidaahiya, ndax xam nañ ne bu ñu ribut reer du fi. Noonu la ko doon def. Sëñ bi da daan déglu xasaay yi bu ñuy jàng. Léeg-léeg kenn jàng ba xaal dikkal ko mu jug. Sëñ Mayib gi doon na jàng jës bu ba agsi ci neex ma nabi war a sóol, sëñ bi ne bërit di lijjanti ba xam ki wax lool. Ndeke waaw, loolu dal na ko foofu. Léeg-léegi kenn di jàng moom yàgg mu jubbanti ko ne nangam la ñuy wax. Waaw, nangam ramma yooyu xidmati ramma dañ daan wax rama. Xam nga arab dafa sensible, parce que sàdd boo ko ci yokkee rek mën na la jox safaan wala nga yokk ci araf. Ramma mooy yéwénal na, boo nee rama mooy sànni na. Fi ne shakka jàmbat na, ashka mooy faj na njàmbat la. Léegi nag yooyu yow mi wolof te kii man moo tax lu yu mel noonu daf leen ci daal di jubbanti ci saasa. Ñu ne ramma rama, mu ne ramma la ñuy wax, mag du liggéey ñu di ko yàq. Ramma. Am na koo xam ne mawaahi ba la doon jàng, maa xamul sëñ Ibra Buuba Faal mii la wala ci kenn ci ñoom ñooñu, moom it dafa am njuumte gu mu defoon, mu jubbanti ko, nangam la ñuy wax. Waaye ji continuer mu jug fetesu kenn, mu ñëw mu ne ko demal nga tungoom ko. Nga xam ne da ko tungoom ba mu jàng mawaahi ba mu jeex, mu ne kuy jàng xasaayit nañ koy tungoom, dañ ko war di tungoom. Ibra Buuba jàng na xasaayit, sëñ bi yablu ab ci ab baraak boo xam ne bagage yu bare ca nekk, ne nañu jëli bagage yi indi ko. Ñuy roñ bagage yi di indi di indi di indi ba bagage yi jeex, mu ne nañ dajji baraak bi yóbbul ko. Nga xam ne yooyu yëpp moo tax kon kiy jàng xasaayit te yëkkati na xam ne loolu ñu daan defal sëñ bi wala loolu sëñ bi daan defal ñooñu, day mel ni xaala boobu mooy kii ci moom. Kooku war na xam ne dafa taxaw taxawaayu sëñ bi, bu mu fo bu mu ci dugal lu ci dul noonu. Ndax diggante bi nga taxawee di yëkkati, soo ko dee seetlu ay parfum lañ lay jox ak ñiy jël seen kaala di la jox ji la man ni ko ni ñu doon defal sëñ bi rek lañ lay defal. Moo tax kon loolu lu mat di bàyyi xel. Mu mel ni itam kuréel yi, kuréelu sëñ Masamba boobu wax naa ko léegi, ñoom ñoo ci ëppoon lu ñuy jàng. Waaw, am na nag kuréel bu leen jiitu, ñi fi nekk ñoom ñooy nekkoon nag sëñ Masamba. Waaw, nu ñu leen jiitu woon. Waaw, xeeti daaj yi itam lu ma ci sori, am na ci bari daaju Jolof. Boo demee jës bu bi am na daaju bu njëkk, daaju ñaareel, daaju ñetteel, yooyu yëpp lu siiw la.
Boo xoolee fi mu ne bu ñuy yëkkati, bu ñuy daaj fu ci ne ak fi ñu fa war a yëkkatee, fi mu ne jës bu ni ko sëñ bi wooyee, xam nga si ni muy nettali jamono kii jaar-jaar yonent bi, fi ne amul fu mu bind faslun fi nangam salli ala yi ci nga koy xamee. Bu ne salli ala laysin, salli ala saarin, nga xam ne jóge na ci mawdu boobu mi ngi jëm ci nangam, nga xam ne salli ala nangam yooyu saarin sama wala laysin wala yu mel noonu, nga xam ne ci ngay xamee ci fi mu jëm. Loolu nag kiy jàng boo agsi daf ko yëkkate ko samp ca kaw. Waaw, yooyu itam ci loolu la bokk. Kiy jàng it na fexe ba baxaru yi xasida gi muy jàng mu bañ koo jàng ci baxaru bu bokkul ak boobu, parce que loolu it daf lay tënk ba doo mën a fitti ni nga war a fitte. Waaw, xam nga fi ne ci misaal gis naa koy jàng jës bu mu di ko jàng ci baxaru basit, xam nga loolu dafay kii, da nga yëg ne moom mii ni muy kii du mën a dem. Loolu yi bokk na ci li nga xam ne des na koy bàyyi xel ci kuy jàng. Kiy jàng it neex baat, baat bi neex. Waaw, waaye su fekkee positif bi dafa ëpp neexaayu baat bi, loolu itam léeg-léeg mën naa indi ay kii. Waaw, nee nañu am na ko doon jàng xasaay ci jamono sëñ bi, baat bi naqari lool, sëñ bi xamul nu mu koy bàyyiloo, maa xamul ci kilifa yi am na ko jóg ne ko ma dem wax ak moom ba xam. Bi mu ñëwee ne ko sëñ bi kat nee na nga ñëw barkeelu ci xéewal yi fii ci ataaya ji kii. Mu ñëw, bi mu ñëwee toog demaat. Sëñ Saaliw mi radiyallaahu anhu noonu la meloon ci baat bu naqari, ni mu bëggee njàng mu neex ni la bañ a njàng mu naqari. Waaw, gis naa fii kuy jàng ci fii wetu kees gi sës ci moom, mag mi mu toogal di waxtaan ak moom, mu ne ko am de moom bu mënoon a dàkk fu bañ a jege de moo gënoon. Waaw, mu dàkk fu xaw a sori de. Waaw, yooyu yëpp da ko daan def la. Mbind mi it noonu la amee solo, mbind mu rafet day sawarloo kiy jàng, waaye mbind mu ñaawit noonu it day taxelloo. Moo tax kiy bind na fexe ba xalimaam rafet. Waaw, bu xalima gi rafetul nag, ah xanaa muy bindal boppam di jàngal boppam jàng, waaye mu tasaare gi moom ndax boo xoolee ñu daan bind sëñ bi ñëpp rafet mbind fi, amu ci kenn ku mbindam ñaaw. Ko defee maxaarijul xuruuf it ko ci mën a jàng baax na, sëñ Modou Lamine Diop, waaye moom nekkul loo xam ne nag mënta ñàkk, ndax ñoom ñi mag ñi daan jàng ñëpp defe naa maxaarijul xuruuf daaw ma gis ñu di ko ci def teewut. Yow miy déglu nag yow yaa xam li fi, waaye sëñ bi moom daana def bu ganuk naar ñëwee wala yu mel noonu, moom sëñ Modou Lamine Diop Dagana lay woo mu jàngal ko wala maxaarijul xuruuf bi. Ñoo ñi nga xam ne ñoom bokkuñu fi moom, ñoom dañoo war a xam li xasida gi di wax, maxaarijul xuruuf moo leen ci dimbali. Waaw, daal xam naa ñooñu itam, waaw, xam naa daal kon ci buñ doon tënk rek loolu kon moom mooy ard bi. Su ko defee nag yi ci des ci amee ay laaj wala yu mel noonu.
Jërëjëf Sëriñ Xalil ci exposé bu am solo bi nga xam ne andi nga ko ci thème biñ la joxoon, muy mbindum sëriñ bi fan lañ ci toll. Mel na ne ci njëlbeen leeral nga ne xasaay yi daa bokk ci suñu dund jamono ji ñu toll, ndax dañ koy jëfandikoo ci anam yu wute lool. Leeral nga tamit ne xasida yi daa bokk ci jumtukaay yi sëriñ bi doon jëfandikoo ngir defar doomu aadama. Waaye nga leeral it xeeti xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan faral di bind, mu jëm ci ñaan ak sant Yàlla boroomam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tàgg ko ak di wàqante ak nasaraan yi muy jihaad ak di waxtaane xéewal yu ko suñ borom defal ak di jégglu Yàlla ak tuub ak yu mel noonu. Benn bu ci nekkit andi nga ci ay abyaat yoo xam ne taxaw nga ci taxaw bu yaatu lool.
Waaye ni ñuy jëfandikoo ak xasida yi wala ni ñuy jëflante ak xasida yi, nga tënk ko ci juróomi mbir, muy di bind xasida yi comme ni nga xamee noonu la sëriñ bi amee woon ci jamonoom, ñu ko daan bindal xasida yi boppam yi, waaye di ko jàng njàngum durus ak di ko jàng njàngum yëkkati ak di ko déglu, ñenn ñi di ko denc ngir di ko barkeeloo. Benn bu ci nekk taxaw nga ci taxaw bu yaatu, andi ci tamit ay exemple ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi niñ doon jëflante ak xasida yi ci anam yooyu. Waaye nga andi teggi ni jàng xasida yoo xam ne yu mat a bàyyi xel, rawatina jamono ji ñu toll. Xasida ku ne xam daa làmboo tudd Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala, moo tax kon buñ koy jàng war nañuy ànd ak tekk di ko déglu, waaye war nañuy teewal suñu xol, war nañuy moytaniku jaxasoo góor ak jigéen, waaye ku ko mën a jàng ci ak wéet moo gën jàng ko ci foo xam ne day xumb lool, di moytaniku fo ak xeeti caaxaan. Ki koy jàngit na doon koo xam ne ku neex baat lay doon, di sàmmonteeg njàng mu wér, bu manee sax buy jàng mu xool téere yi nga xam ne bind nañ ko ba topp ko topp bu wér, mu sukkandiku ca yooya. Kon daal ci tënk bu gàtt rek maneef naa wax ne liñ soxla woon ci thème bi am nañ ci lu kawe suñ njort. Xëy nodd gi dafa jib.
Wal tushbitan fiihi jamaatan tuqiim alsalawat alxamsa da'ban ya xakim.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعث اللهم المقام المحمود الذي وعدته.
Kon sëriñ bi, ginnaaw bi nga xamee ne mbokk yi teewlu nañ waxtaan wu am solo wi nga xam ne andil nga leen ko, mel na ne am na ay laaj yu xaw a takk yoo xam ne jotoon nañ koo dajale, dañ ci tànn yenn. Laaj bi ci njëkk mooy ci biir waxtaan wi yaa ngi doon leeral lu aju ci njàngum jigéen ñi. Bu ñu xoolee jamono ji ñu toll, day mel ne dañuy seetlu ne Bari na ay jigéen yoo xam ne dañuy dajaloo di jàng xasida di ko yëkkati ci kaw, te fa ñuy nekk ay góor yoo xam ne ay jàmbur la ñuy doon ci ñoom, dañ fay ne ñu koy yëkkati ci kaw di ko jàng doon mbooloo. Ñooñu yan orientation ngay jëme ci ñoom, Sëriñ Xalil?
Waaw kay, jërëjëf. Naa waaw kay, jërëjëf. Xam naa li ci mi ngi ñëw. Waaw kay, jërëjëf. Loolu xam naa masala fiqhiya la gën a nuru, masala fiqhiya. Ku mel ni sëñ Abdou Lahad Sané mi nga xam ne faqih la moom, xam naa foofu moo fi gën a mën a xóotal. Waaye li aju ci li nga xam ne mooy xasida yi daal, ginnaaw lépp lu ñu naan def ci kanam sëñ bi la, di ko def na ko nañ ko daan defele sëñ bi rek, def naa moo gën a wóor. Waaw, muy jigéen ñi ni ma ko tudde léegi doon nañ jàng, soxna Anta, soxna kii Aminta Jobbe moo leen jiite woon. Nee na boobu ab taabal lañ daan teg nii bu yaatu, toog wër ko teg xasida yi kaw taabal ci, noonu lañ doon def. Waaye nag daawuñu ko jàng ci kanami góor, daawuñu ko jàng ci mbooloo, ci seen biir kees lañ koy jàng ñoom. Kon loolu it lu ci mat a xam la. Ginnaaw nag gisuñu fenn foo xam ne ñoom daal lañ génn di jàng ci biir kanam góor ñi wala yu mel noonu, jigéen bañ a jàng ci kanami góor wala biiri góor moo gën. Ndax jigéen gisuñu fenn ci lislaam fu ñu ko mayee mu mën a nodd lixaam sax dañu bu ko defee sirran fa xasanoon. Kon loolu ginnaaw du nodd du lixaam, lu ci nekk da koy yellu, buy julli sax noonu yooyu. Kon mu def tënku ci loolu moo gën muy def kii boppam. Doon sax nag loolu ay bu dee ci kàddu jigéen awra la ak yu mel noonu, wala kàddu jigéen yëkkati kàddoom nangam nangam, masala yi ñu ci wax yépp ca Hind bam ca Fathu Makka ba mu jugee di wax yonent bi di waxanteeg moom, ñu ne kon loola mbooloo maa nga fa, mu ne yonent bi rey ba mu naan xawma lan wala yaqtul na awlaadahunna, mu ne ko rey nga suñu doom yëpp, suñu doom yëpp rey ngeen leen ci xare Badar. Yëkkati kàddu gi booba góor ñëpp toog, ñenn ñi foofu lañ jug ne waa kon bu kàddu doon loolu doon bàkkaar, ndax loolu kon dañ ko def. Masala la moo xam ne daal am na ay juyoo yu ci am yu bare bare, waaye nag ci ñun fi ñuy tënku te mooy njàngalem sëriñ bi, dañoo musul gis kenn benn jigéen boo xam ne mi ngi jàng ci di yëkkati kàddoom wala muy jàngal sëñ bi, te loolu yëpp bu jubu woon sëñ bi booba dañ koy def, waaye loolu def gisuñu fenn fu ñu wax ne am na fa. Ok.
Ok, jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu am solo boobu. Xam naa lu bari la lool ci jamono, waaye ñi koy def it ñuy bàyyi xel di sàmmonteeg njàngaleem sëriñ bi, ndax ni ko sëñ Xalil waxee am na ay jigéen yu ko daan def, waaye nañ ko daan defee moom day mel ne wuute na lool ak defin wii nga xam ne moom la ñuy faral di gis léeg-léeg. Am na mbokk moo xam ne day laaj ne daa gis ne ñenn ci ndaw ñi dafa mel ne dañuy jël njàngum xasida yi di ko gënale ci njàngum alquranul karim. Maanaam am na ci ndaw ñoo xam ne daal ñoom jàpp nañ ne jàng xasida moo gën ci ñoom ñuy jàng alquranul karim. Ñooñot lan nga leen di laabire?
Jàng xasaayid moo gën jàng alxuraan ci ñoom.
Waaw.
Waaw, loolu itam de moom maanaam murid moom urul doxe njortam, lu ci nekk doone ni ma ko gisee wala ni ma ko sentire, waaye ni ko sëñ bi gisee wala ni mu ko jàppe rek noonu ko war a jàppe. Sëñ bi daa doon jàngalu alxuraan, fonk ko lool. Wax nañ ne benn bis daa jékki-jékki ne nañuy jàng 20 isib, ñëpp nañuy jàng ñaar, loolu du ko daan digle. Ba mu koy wax boobu am na ci ñoo xam ne seen fër iji rafetugul, waaye ginnaaw xam nañ ne bëggug sëñ bi la ñu tàmbali di jënt, ba mu yàgg ñuy boole, ba mu yàgg ñuy jàng, bu mujj ñu miin ko mën a jàng 20 isib. Kon loolu ku ko ci def it da nga jàpp, da nga topp sa njort, waaye sëñ bi lim digle mooy da nga jàng alxuraan ba noppi doo ko jàng xasaayid.
Amul fenn foo xam ne jiital na alxuraan, jiital na xasaay ci alxuraan. Amul fenn foo xam ne jiital na yonent, lu ci ne la ci war a jiitu la jiital, teg ci la ci war a tege. Bu tuddee Yàlla sàbbaal ko, julli ci moom, bu tuddee yonent bi julli ci moom. Lu ci nekk fam ko teg rek teg ko fa, ndax loo xir xirit ci bëgg koo jàppaleeg bëgg koo kii, moom moo la gën a xam lu ci ne fam ko fam war a tege, fam war a yem. Kon bul ko bëgg a màggal wala nga bëgg koo kii ba def loo ko loo xam ne, wala nga defal ko loo xam ne bëggu ko woon moom. Kon yem ci fam yem rek, yaakaar naa loolu mooy teggin, te mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit. Boo mënta jàng alxuraan itam nga jàng xasaayit, te bañ a nag dugg ci gaam yooyu. Waaw, ndax sëñ bi fa mu teg alxuraan ku ne xam na ko, fa mu teg alxuraan ku ne xam na ko. Doo ñëw wax ay jékki-jékkiwul rek wane ay mbindam bàyyi alxuraan. Waaw, loolu mosu ko def fenn. Fu mu nekk daaray kaamil ma nga fa, bindkat yi ngay wax ak kii doog a ñëw. Waaw, daaray kaamil nga fee, ñi jàng xasaayit nga fee. Mosul am fenn foo xam ne nekk na fa te daaray kaamil am fa. Kon loolu bu jëloon alxuraan teg ko ci xam ci nu tuddati, bu jëloon xasaayit teg ko ci alxuraan, dana mujj kon yooyu doo ko fa gisati. Waaye ba ni muy nekk njaare ba ni fi jógee, lépp alxuraan fa mu ko war a teg la ko teg. Jamono bu ne mi ngi jënd ay téere, di bind luy téere, def yu mel. Moo tax loolu mat di bàyyi xel la. Dafa am benn xakkim bu ma dégg bu yeewu te wax wax yu am solo ci sëñ bi. Nee na sëñ bi bu la wonee ay mayam du tax mu nëbb la Yàlla. Li may yi bari bari dala koy won ba noppi, won la Yàlla, won la ne kat kii ma ko jox. Waaw, loolu lu mat di bàyyi xel la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon mbokk yooyu ñu bàyyi xel ne rek alxuraan moom daa bokk ci li sëriñ bi santaane ñu koy jàng, te daan ko jëfandikoo, mag ñaandoon ak moom daan ko jëfandikoo ba fu mu mas a nekk daaray kaamil ju ñuy jànge alxuraan ma nga fa. Kon loolu war naa tax ñu gën koo bàyyi xel, ak it la mu waxoon ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dhikrin qad rusim, muy bépp murid bu aju ci man nay saxoo di durus ak a jàng alquranul karim. Kullu googu nag ñépp a ngi ci biir, kenn génnu ci, ku ci génn ku ne rek yaa ci génnee sa bopp. Kon sëriñ bi ba tey ci laaj yi am na mbokk muy laaj di wax ne ndaka lañ mën a def ba mën a ràññetle xaside yi nga xam ne sëriñ bi daf koo way njëkk géej gi ak yi nga xam ne daf koo way ginnaaw géej gi, ndax am na takk-takk buñ mën a jëfandikoo ngir ràññetle xeeti xaside yooyu.
Waaw, loolu am na ay ràññetle, ndax maa ngi koy junj fii léegi nii. Fi ne xaside yi jiitu géej gi li ci ëpp ay ñaan la woon. Bi mu jógee ci géej gi day confirmer ne li mu doon ñaan Yàlla may na ko. Moo tax ma doon wax, ma lay wax léegi ne la li jiitu géej gi yépp ay fexlu lamar la woon, ay afxaalul amr addu'a iya, maanaam day ñaan Yàlla, Yàlla may ma nangam, may ma nangam. Bi mu jógee ci géej gi nag fex yooyu soppar ñu ko doon ay fexlu maat, maanaam wane ne li mu doon ñaan Yàlla may na ko ko, mu di ko nettali. Loolu mooy taxaddus bi ñu am bi ñu doon wax léegi, mooy indi yu mel noonu. Naa la jox tuuti ay misaal rek ci laataa muy dem ci géej gi. Gis nga lim doon wax fii naan wa kun muhini ala sheytaani wa nafsi wal xalqi madal azmaani, dimbali ma ci saytaane ak bakkan ak mbindeef yi. Gis nga bi mu ñëwee daf ne ahanani laahu ala nafsi fala tanhu ila suui wa qitlin safala. Wa kun muhini ahanani. Gis nga bi muy ñaan ci Tuubaa naan def ko mu nekk foo xam ne day fees dell ak leer, wala taj'alanha zaata limtilaa'i nooran wa rahmatan bilantihaay. Gis nga bi mu ñëwee mu ne fustu la daa galwaa waa inda baafali bi maa bihi uniiru kulla mahfali. Nga xam ne yëmatul sax ci Tuubaa, waaye fu mbooloo di daje am naa leer goo xam ne galwaa laa ko jële. Fu mbooloo daje mën na ma dugg ci bi leeral leen. Nga gis kon ni muy jëllër bi ko fal tux nii nii bi ka wahab liyal arab bi man ala jumlati min wa arab. Ax na itam bi mu ñëwee ci géej gi mu ne, bi mu jógee ci géej gi mu ne ax na itanii bi ka anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi. Yu baree bari la. Gis nga bi mu demagul ci géej gi mi ngi naa waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihina min al xayraati yàllaahu.
Bépp bunt boo daan ubbil gaa yu baax yi daal ubbil ma ko. Bi mu ñëwee, bi mu jógee ci géej gi, mu ne fataxta lii kulla baabin kunta fatihahu li awliyaayika yaa fattaahu yàllaahu. Yu bare bari la. Gis nga lim ne min ka arumul yawma an akuna mi man abaw li gayrika rukona. Maa ngi sàkku ci yow daal, maanaam nga xam ne du ma jàng jëm fenn fu dul yow. Gis nga bi jógee ci géej gi mu ne huwa allazi lam ara gayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawala. Waaw, gis nga yu bare bari la. Suma bi xurmati imaamina Ali habliya fi daare ni siitan yaxtali. Maa ngi lay ñaan ci barke Sayyidina Ali daraja ju joo xam ne day kawe rek, day kawe rek. Gis nga mu jógee ci géej gi mu ne darajat yi taxaloo wala sa tan safil wa man naha minal wara xaf di xufit. Waaw, yu bare bare la. Maskan yi sallim minal fujjaari wa minan alal ahli bi ma in jaari. Mu jógee ci géej gi mu ne dóor yi wa ma lixtiira min jiiraani naajiyatun min jaalibil xusraani. Gis nga laata muy dem ci géej gi mi naa warut lana kulla zi saabin wa zi haranin wa yassiran kulla zi taxsiri yàllaahu. Tàggatal ma ñu jàgg ñëpp ñu mokk. Bu ñu jógee ci géej gi mu ne alaana lil xulóoba wal abdaana man xaadali fii baladil buldaana. Yàlla nooyalal na ma xol yi, nooyalal ma jëmm yi. Moo tax réew yëpp Yàlla dafa jël réew yëpp dugal ko ci sama biir réew. Maanaam loolu màggal gi firndeel na ko. Nationalité yëpp ngay gis fii. Waaw, lu ñu ko toppal lu gudd lay doon. Moo tax yu mel noonu benn pàcc la ci rek, waaye li ñuy wax luzum maa laa yalzam, xaw ma kiy jàng kiy laaj jàng na ilmul badi, ilmul badi ñooy jàngale loolu. Boo demoon ca Uqudul Jumaan bu imaamu Suyuti wala nga dem ci Tafsiratul Azhar, dañuy wax ne balaaxa mooy kii ilmul maani, ilmul badi, ilmul bayaan. Badi nag ci la ñuy jàngale luzum maa laa yalzam boobu ak jinaas ak yu mel noonu. Léegi luzum maa laa yalzam, booy woy benn baat bi nga daaneele moom lay laaj, moom lay laaj ne la baat yépp na daanoo noonu, benn baat boobu képp mooy la war yow. Léegi nag nga ñëwaat nag ne baat ba ca sësaat wala ba ca sësaat ñaari ca tege, man it damay bëgg yépp nuroo. Loolu mooy luzum maa laa yalzam, mooy warlul ci sa bopp loo xam ne kenn warlul ko. Loolu bi mu jógee ci géej gi li ëpp ci xasaayid yi noonu la ko taalife. Nag sax defe naa gis ci bu mu deful noonu bariwul la, waaye lépp lusoom la. Bu dee rajas moom mooy gën a fés. Wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila walil muminina wa shakur. Gis nga kóor raagi rek lañ ko laajoon fi, waaye gis nga boole la ci kaaf ka. Boo xoolee nooru daal yépp noonu la ko wooyee. Su dee nag day yeneen baxru yi, lu mel ni ci misaal wala xadd karam naa wala jës bu wala yooyu, moom lu soom bi mu koy defee mooy gën a sax kiimaane. Boolu moom bari na gaa yu jàng fii sax te xamuñu, gisu xamuñu lu soom boobu fi ne. Waaw, ndax day jël lu mat ñeenti bayit def ci lusoom bi bàyyi, defaat yeneen ñeenti bayit bàyyi waat, noonu la koy def. Fi ne jës bu noonu la ko wooyee, mawaay bu noonu la ko wooyee, lusoom boobu la ko defee. Waaw, amdan li rabbi xayrum rabbi xadra ma qalbi bil iqtidaai lahu shukuri bila kufuri wa huwa nasiru min fidaa. Gis nga daa i yooyu, gis nga am sa gi mooy woy, mooy rawiye bi, waaye daa gi gis nga yëpp daale yow nuroo. Waaye fi ne boo toppee daa bi ba ñetti bayit ñeent day bàyyi jëlaat beneen kii. Gis nga sam suma rax suru xayrul adi li law li yaa yi, gis nga yaa yi sifa sudóori diyaa u duróoy batul budóoy bari diyaa yaa yi, noonu la koy def. Day jël benn araf topp ko ba mat ñeenti bayit mu bàyyi jëlaat beneen. Loolu boo xoolee jës bu noonu la ko woyee, mawaahibu ak yu mel noonu. Su dee rajas bi nga xam ne mooy rajas simple bi nag, moom mu defee ko noonu, moom nga xam ne bayit yëpp ñaar bayit ñaari xab yi ñooy bokk lu ñu daanoo, noonu la ko, noonu mooy lusoom bi. Loolu moom benn xàmmikaay la ci. Li ci dolli ko itam xaddim boobu day mel ni bi mu demee ci géej gi ba ñëw la ko tàmbalee wax. Moo tax li ëpp ci biir géej gi ak ci ginnaaw géej gi xaddim lay wax foofu noonu. Boo gisee muy tudd yu mel noonu rek, allamani rahmaanu fi safini bi anani xaddimu zil madina, moom ci géej gi la xam, ci nekk ci gaal gi la xam ne mooy xaddim bi léegi. Léegi nag diggante bi mu nekk ci biir géej gi ak bi mu ñibbisee, li ci ëpp xasaay yi xaddim lay wax xaalal xaddim. Waaw, ak lu mel ni taxaddus bi niam, mooy xéewal yi muy waxtaane itam ginnaaw géej gi la li ci ëpp, wala ci biir géej gi. Ak xaside yi nga xam ne da ko tënk Tënki ay alxuraan ak yu mel noonu, loo ci gis li ci ëpp ginnaaw géej gi lay doon wala ci biir géej gi. Yooyu moom noonu lañ koy xàmmee. Yi nga xam ne itam bu dee ci géej gi léeg-léeg am na ci yoo xam ne da ngay gis mu di ko ñaan moom yesaru joxe li Tuubaa, nga daal di xam ne kon mu ngi ci géej gi fi ne. Wala boo gisee muy wax pour tàggatal ma noon yi wala yu mel noonu, am na tur yoo xam ne it ay muntaqim ak qaxaar yooyu yu ci ëpp ci biir géej gi la ko boo xoolee noonu lay bindoo. Waaye daal xam naa yi jiitu géej gi moom bari na sax ñoo xam ne dañuy wax ne duñ ko jàng ndax Yàlla nangu ko. Waaye ñàkk a nangalu sëñ bi dañoo xam ne yemul ak yenn nangu, ñàkk a nangalu keneen. Waaw, bu sëñ bi bu ko Yàlla nangulul fi mu ne la gën a néew mooy nga ñaan ci sa aje àdduna mu faju. Waaw, boo xoolee sax am na ci am setantal fi ne yooyu jiitu géej gi fi ne ite àdduna yooyu moo ci da ci gaaw lool. Waaw, yi ngay gis yu bare bare yu ñuy loq jur ñuy génn ci foofu xasida yi jiitu géej gi. Ma di ko misaal léeg-léeg ci fi ne boo demoon fi mel ni Amérique wala nga dem Italie, tubaab yi suñu yoree ay bagage seen salon yeeg yu mel noonu dañ koy jékki-jékki génne ko, changé ko, def indi yeneen. Léegi yooyu ñu génne nag moodu moodu yi ne foofu dañ koy jël di ko indiwaat fii di ko jaay si. Xam nga fi nekk génne saal ba photo yeeg yëpp noppi na ca moom ba bëggatu ko, waaye fi ne bu ñëwee fii day mel ni lu bees. Maanaam moom moo tax moom bagage yi tubaab yi, bagage yi seeni mbalit ak mbalit yi Sénégal yi bokkuñu. Misaalum sëñ bi noonu la demee, la nga xam ne moom noppi na ci ni li Yàlla nanguwu ko du doonul loo xam ne lu ñu sànni lay doon waaw.
Ok, jërëjëf, muy tontu bu am solo boo xam ne képp ko teewlu seetantal ko bu baax da nga yëg ne ndakate xaside yi sëriñ bi def lu jiitu géej gi ak ginnaaw géej gi am na ay takk-takk yu muy ràññi ko. Bu dee ginnaaw géej gi wax nga ci ne li ci ëpp da ci waxtaane xéewal yu ko suñ borom defal ak it di ci jëfandikoo lu zuumu maa la yelzam ci anam yu wuute lool. Ci léeg-léeg sax day jël benn baat, léeg-léeg mu jël ñaari baat, wala léeg-léeg sax mu jël jëmmi ab baat ci boppam. Waaye wane nga ne tamit lu mel ne ñaari baat yi muy alxaadim ak alxadim wala xadim ak xaadim, ñaari baati arab la yomte nii xëy na ci arab woote nañ, waaye bu dee sëriñ bi gën gaa bari ginnaaw géej gi baatub alxadim lay jëfandikoo, ngam day wuute ak xaadim gële nga xam dafay nekk ismu fa'il, bu dee bii nekk siga mubaalaga. Mel na ne am na ci laaj ba tey mbokk mu doon laaj asmaawu tahlil ndax sëriñ bi moo ko taalif wala ndax déet.
Waaw, yooyu de dafa day yoo xam ne léeg day bari yu ay wuute nii. Xam nga dama xamul ban asmaawu tahlil la ci wax. Am na ci nag boo xam ne dafa mel ni moom asmaaullaahi xusnaa yi la indi muy 99. Waaye boobu it taxul mu di ci ñaan wala mu di ci kii, daf ko indi nii rek nangam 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 ardu ko ba mu jeex. Maanaam da ko sardu lépp rek. Damaa xamul nag boobu la jubloo wala boobu moom ginnaaw bi am na ñu ne ma ki ko def gànnaar la dëkk, loolu sëñ bi defu ko. Am na boo xam ne nag moom dañu ko jàng nii ci kuréel yi, damaa xamul nag boobu la jubloo wala waaw boobu nga xam ne moom itam tur yëpp ñëw na ci. Boobu moom sëñ bee ko def waaw. Waaye léeg-léeg daal da ngay xàmmee itam yu mel noonu ci sëñ bi moom fi ne jël ay tur nii rek rangale ko, du ca ñaan du ca wax, bariwul lu mu koy def. Wala ak salaatu nii rek nga xam ne du ko du ci ëpp daal day dana ca bu koy indi dana ca ñaan soxlaam wax ca ni mu baaxoo defee ci kii yi nii rek. Waaye du doon loo xam da koy ardu nii rek daal di indi tur yëpp, waxu ca dara, defu ca kii ci ñaanu ci defu ci loolu néew na lu mu koy def ci ay yu mel noonu. Xam naa bu dee waa xamul nag, waaye am na asuma kii bu ñuy jàng daal ci kuréel, dama teewluwut nag bay di ko ci teewlan boo ko jàngee danaa ko xam ne waaw googu moom sëñ bee ko def. Waaw, dafa am nag geneen koo xam ne daa nuroog moom nii te bokkul. Boobu moom am nañu ne ma ku ni naari Mauritanie ñoo ko def waaw.
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa bu dee asmaul tahlil li ci sëñ Xalil wax, mel na ne am na boo xam ne naarub gànnaar moo ko def, dañ koy askanale sëriñ bi, waaye am na ci nag boo xam ne sëriñ bi moom moo ko taalif. Xëy na ki doon laaj bu précisé woon andi njëlbeenu bismillah sëñ Kànji, njëlbeenu xasida gi, su boobaa bu ko sëriñ bi xoolee dana ci mën a sukkandiku ba xam gan nga ci jublu dëgg-dëgg. Bismillah. Asmaau tahlil fil Quran, lépp alquran la, yoroo ko fii. Xam naa daa mel ne nee na asmaawu tahlil fil Quran la jubloo wax, li nga xam ne daa mel ne ay aaya alquran moo ci ñëw. Xam naa dafa am beneen bu tudd asmaullahi alxusna.
Waaw, ok, waaw.
Boobu day mel ne moom la sëñ Xalil di wax ne moom la naar gànnaar bi def.
Waaw, boobu ay woy la man bi may wax ne.
Bu dee bii nag ay aaya alxuraan la daa mel ne.
Waaw, boobu moom gëstooguma ci moom ba xam nu jógee ci sëñ bi la wala. Waaye moom xam naa gannaaw loolu am na ci rek des na ci defaat ay.
Incha allah. Xam naa kon ki ko doon laaj jombul sëriñ bi dana ci gën a def ay gëstu ngir wérlu ko ndax ci sëñ bi la bàyyi ko wala déet. Am na mbokk mu doon laaj it xasiday sëriñ bi léeg-léeg dañ ciy gis ay bayit yoo xam ne da ci waxtaane ay xéewal wala ay may yu ko suñ borom defal. Mu joxe ci exemple lu mel ne wajal kitaabati ya min dal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Mu ne ndax bayit yooyu wareef na koy firi wala dañ ko war a bàyyi noonu rek bañ koo firi?
Waaw, moom de xam naa gépp xasida goo xam ne rek xool nañ ko ba ne mën naa génn, nga xam ne sëñ bee ko génneel boppam wala yu mel noonu, yaakaar naa amul leen luñ ko cay nëbbal wala luñ ko cay kii, ndax moom lu mu wax lu mu rëy rëy ba nga yéemu ne lii nangam nangam lu gën a rëy nga ci wet ga. Waaw, moom ay xar baaxam ak yëfam moom man pour ci sama gis-gis, man sama gis-gis lay wax nag, amuma complexe di ko waxtaane wala nga di ko feeñal wala nga di ko wone, ndax moom loola it amu ci woon complexe moom. Ba muy bind xam na ne li muy bind dana tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Waaw, moo tax lépp loo xam ne lu wér la daal, loo xam ne nettali nañ la ko ci moom ba mu wér ne lu wér la moo ko def, ci lu am complexe yi ko nettali kenn. Ndax xay bu nag moom yuminu na bil xay bi, loolu mook diine ñoo ànd, gëmul karaama mënoo gëm diine. La muy wax nag moom daf ko waxul ngir bàkku ci wala mu di def lenn, xéewal yàlla yi lay nettali, ndax bu ci jublu woon leneen wala programme bu noppee du ko tëj ci gaal di ko denc. Yii yëpp ginnaaw bi lañ ko gis, waaye lu mu ci bind lu ko yàlla may la mu di ko noté wane ne lii nii la demee, lam ci jublu moo ko xam. Lu ci rëcc ba génn it nag moom boo ko waxut it nit ñi gis nañ ko. Waaye li ko yàlla may moom amul laam-laamee. Moo tax alif laam mim saad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin. Loolu yàllaa ko waxoon yonent. Am ñi mu fassiru ñi dañuy wax ne booba li yàlla mu yónni yàlla mën naa xam loolu dafa xaw a raglu nii ci kii. Ma ne nag fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin. Waaw, moo tax loolu mayu sëriñ bi daal moom amul luñ ko ci nëbbal wala loo xam ne lu ñuy naan buñ ko waxee nangam nangam, ndax ña ngay tiit ñu yëg ko itam, ñooñu itam bu leen yàlla ubbee seeni xol xam nañ ne loolu mooy li am. Waaw, kon nag li ci des moom mooy ñàkk a gëm ak ñàkk a bañ a gëm. Wa minhum man yuminu bihi wa minhum man laa yuminu bihi wa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Waaye nag bu ku ko weddeewut foofu it weddoo ko feneen. Waaw, li ko yàlla may nii itam dañoo wax ne neexu leen wala jàpp nañ ne loola feneen la jóge wala neneen. Loola nag boo leen dee bàyyi xel, ah da nga taxañ sëñ bi nag bu mujj nag. Waaw, loolu moom la.
Xam naa foofu sax am na keneen kuy laaj boo xam ne dana xaw a nuroo ak loolu tuuti. Moom day laaj ñaar yi bu ci gën a wér. Ki nga xam ne moom xasiday sëriñ bi daf koy firi Ci bil maana az-zahir, maanaam maana bi feeñ ci kaw, comme ni nga xamee ne noonu la ñuy firee baati arab yi noonu rek, wala koo xam ne moom du koy firi firim biir, maanaam firim yëg-yëg daal, nga xam ne moom ci yëg-yëgam rek lu koy firee, du ko teg ci ay lay, du ko teg ci dara. Nee na ñaar yooyu lay laaj bu ci gën.
Waaw, loolu yëg di wax ak yër di wax. Yëg-yëg nag moom daa xaw a raglu, ndax bu fekkee daal li gën mooy firi moom ki koy def na ko wóor ne li muy wax nii la ko sëñ bi waxee, waaye nag firee ko ci sa njort wala ci say kii moom yaakaar naa doonul lu gën, rawatina nag di ko taawil ci neen noo xam ne bokkut ak nam lam jub la wax, ndax moom ay waxam daanaka lenn lu ci lënt wala lu ci jamtal leneen amut, moom day leer nañ. Xam naa nag yu mel ni pàcc bi moom mooy li ma mujjee wax nii, muy salaat yii moom li ci gënoon nag di ko jàng rek te bañ caa nekk di lijjanti lam wax, ndax lam bëgg ku ko xam moom mooy téere xam-xam yi. Waaw, moom yable daana yebal ay ndaw ñii di ko jàng ci sëñ Lamin ngay jëmooy di ko jàng ci sëñ nangam. Waaw, yooyu moom mooy yi mu bëgg ñu di ko tëralu di ko jàng. Yi nga xam ne nag diggam ak boroomam la, Yàlla dëxëñal ko ci ay may yoo xam ne yow yaa koy jàng di yëg loolu, yaakaar naa yëg gi moo gën rek di ko jéem a firee ko di jéem a xam la mu daxañu la mu doon. Ndax fi ne da nga gis koo xam ne dañ koy bindal ordonnance mu naan ko ba wér te notice ba du ko xool, waaw, du xool notice bi te da koy naan ba wér. Moo tax fi ne li ci biir rek lam wala lañ ko composé rek nañ ko defee rek, yooyu moom bàyyee ko médecin ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñu spécialisé. Waaye loolu moom naa kan daal murid bi moom xasaayit moom jàng ko noonu daal na ko kii rek doy na ci sëkk waaw.
Daa koy jërëjëf sëriñ Xalil ci tontu bu am solo boobu. Xam naa firi mi moom nim lim ci wax rek mooy li ci mat a bàyyi xel, ku koy fireet nga jéem koo firi ci anam goo xam te ni dana dal xel, koo xam te ni ku ko dégg dana ko mën a nangu, waaye yëg-yëgu kase moom dana xaw a doy waar lool. Xëy na li des ci waxtu yu bëreetut te laaj yi bëri na lool, dañ ciy tànn ñaari laaj rek ngir mën a tëj jotaay bi, ndax xaw naa gudd ci sëriñ bi. Mbokk mi day laaj ne téléphone yi nga xam ne léeg-léeg dafay am ay application yoo xam ne day ne ci biir xasida yi sëriñ bi, mu ne ndax nit ki sañ na ko duggaale ci toilette wala déet.
Waaw, maanaam application bi xam nga mooy téléphone bi nii fi ne am na ay xasaayid yu nekk ci biir, boo ko taalee ba mbind mi ne faa nga génn, loolu moom mbind mi ñu bind ci àllu wala ci kayit ñooyam wala ko duggaale. Waaye bu téléphone bi fayee nag nga xam ne mbind mi génnatul, kooku moom ab téléphone la rek, mooy si jëmm ji di yaa ngi dugg ci wanag gi te mokkal nga Alxuraan. La rek application moom nit a ko gën a for, waaye rek bu fekkee jëmm yi dafa la ca nekk dafa génn ba xam ne lii mbind la moom, loolu la duggaale. Waaye nag ne xasaayid yi wala Alxuraan yi ne ci biir rek du ma duggaale téléphone bi, loolu moom.
Jërëjëf, xam naa kon lim ci wax rek mooy li ci mat a bàyyi xel mooy kuy duggaale ak moom fexeel ba écran bi bañ a tàkk, mbind mi di feeñ. Bu fayee rek du am jafe-jafe, ndax daanaka ñu bëree bëri li ne ci téléphone yi moo ne ci biir boppi nit ñi rek, kon it bu boobaa dana xaw a am jafe-jafe tuuti. Sëriñ bi nee na yan adilla lañ mën a tegtaloo ba ne daal xasida asmaawu ahli badrin doon nga ko tudd ci biir ak jaalibatul maraaxib waree su koo jàng, ne daal yan adilla lañ mën a tegtaloo ngir ne ñaari xasida yi wareefu koo jàng.
Waaw, moom de bala ngaa indi addila yi da ngay indi ndax fu ñu waxee ne waree su ko jàng. Waaw, loolu it da mat a laaj ba na fa doog, xam nga balaa kii bala ñu dossier bi fi barab sangam dañu dossier day am ba noppi. Waaw, moom Yàlla gisaguma fu sëñ bi bind ne bu ko kenn jàng wala bu ko nangam nangam. Xaj na daal bu dee ca mag ña moom gis naa fulku ak loolu daanañu moytu di ko jàng di ko durus ni ñuy durus ci xasaayid yi. Waaw, ak muxaddamatul xidma xëy na ngir Diisaay beeg yu mel noonu. Waaye nag bu ko kenn jàng wala kenn waru ko jàng, mosuma dégg fu ñu ko waxee. Waaw, danañ daal Muxaddamatul Xidma, sëñ Saalihu daana am na ko wax ne ko bu ñu ko mën, boo ko mënta jàng da nga koy def ay xaaj. Waaw, kon terewu ko, waaye taxul mu boole ko ci programme bi muy joxe ci daara yi. Waaw, loolu nit ñi dañoo bokkul ay, kenn ku nekk ak ni la Yàlla binde, kenn ku nekk ak ni sa tabiya ak ni nga mel. Kii mën naa jàng lii mu yóbbe ko loo xam ne keneen jàng ko ne kekk dara du ko dal. Loolu kon mu ne surtout àtte ab mbir benn xokkuma ci yoo xam ne day valable ci ay junni nangami nangami junni nit, kenn ku nekk daal. Loolu moom mu ne su cee dugg di ci détaillé, waaye kenn ku nekk nag ña nga xam ne fa nga aju wala ña lay kii lañ la ne dee ko defe nii nga defe ko noonu. Waaye nag fenn fu ñu bind ne kenn waru ko jàng wala kenn waru ko, mosuma ko gis. Waaw.
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa foofoot day dellu rek ci li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci biir waxtaan wi. Li ci gën daal mooy am kilifa gu lay tànnal. Bu la tànnalee xasida yi nga war a jàng nga yam ca, wala boo ci yemut it loo cay tegit mu doon xasida yoo xam ne mën naa bañ a dugg ci jihaad wala xeet yu mel noonu. Ndax nit ket léeg-léeg boo dee tànnal sa bopp mën ngaa tànn ba dajeeg loo xam ne mën na laa lor yow mi ko tànn. Xëy na keneen nit mën na koo tànn te du ko lor, ndax seeni tabian bokkut, comme ni ko sëñ Xalil leerale. Ñu ngi lay sant bu baax ci turu Sëriñ Moustapha Diatra mi nga xam ne moo jiite barab bi nga xam ne ci lañ nekk, ak ci turu commission bi nga xam ne ñoo doon tànn thème bii, te bañ ko tànnee seen xel dem ci yow. Liñ ci soxla woon lépp, wax dëgg Yàlla, amee nañ ci lu kawe suñ njort. Di ñaan suñu borom gën leen a sàmm, gën leen a aar, gën leen a dëgëral, ndax xasida yi mooy sab liggéey. Ci ngay xëy di ci gont, yaa nga ca mbind ma, yaa nga ca topp ba. Daanaka daal ma def naa wax ne rek lépp lu aju ci xasida lu ne rek sab loxo ma nga ca. Muy liggéey bu am solo bu rëy lool. Leen fàttali ne suba waxtaan wi nga xam ne moo war a am dafa jëm ci wàll sécurité, muy kaaraangeeg li ñu wër, ndaka la ñuy mën a def ba séddale ko séddalin woo xam ne wu jaar yoon lay doon. Commissaire Maam Adama Ba moo koy waxtaane. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, di leen tàggu ba suba ak jàmm insha allahu taala, di wax sëñ Xalil mu ñaan, su ko defee ñu yëkkati jataay bi. Bismillah. Jërëjëf, macha allah.